Waaw, Mame Ndiaye Savon nag bu dajee lii, sonnee woon nii, nelaw ci trottoir yi ba dagg, galeeru ba dagg, sonnoon ba dagg. Waaw, bu ko sunu borom teralee nag, du yuux baat ni yëpp dégg ko. Sant Yàlla day nduroog tiitaru. Maam, defal lo saf, waxal lo neex, xale yi la bëgg. Alaa kulli haal, noppalu leen, réew mi ñoo bëgg maam. J'espère que yéen ñëpp ki ci jàmm. Moom dem na ba pare de. Maam Ndiaye Savon, la ilaha illallah. Bu ngeen gisee mu firi nii, moom li xale yi di xëccoonte nii, moom sunu borom tere la ne ko. Xanaa xama leen Maam Ndiaye Savon mooy Balla Gaye. Maam Ndiaye mooy Balla Gaye de. Xam nga Balla Gaye dafa ñëw, carrière bi mu waroon def ci 20 at ak ay 15 ans ki 20 ans, da ko def ci 5 ans. Wally Seck, carrière bi baayam defoon moom ci ay 30 ans de musique, 40 ans de musique, Wally Seck dafa ñëw def ko ci 10 ans. Sunu borom may ko li mu ko may lépp. Maanaam jaaykatu diw yi jaayee jaay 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 ak ñu carotte, jaay top sinzel, jaay néo prozone ba dag, kenn faalewu leen, kenn déggu leen. Bien vrai que ña ngay jaay, waaye mais Mame Ndiaye Savon la Yàlla teg fii ne ko carrément yaay jaay diw, diw yi dem, nit ñi dégg la ci àddina bi. Aéroport boo dem fi da nga fay fekk diw Mame Ndiaye dem. France gi mënumaa dox ñaari pas dajeeg Sénégal te néew maanaam Mame Ndiaye. Loolu maa la ko defal, defalu ma la ko di. Sa morom defaru la ko, Yàlla la ko defal. Lu ci nit mën, barki Sëriñ Babacar, mënu ci dara dara dara. Man kay fi ne ñi bañ loolu kay te nanguwuñu ko, ñooñ laa yërëm. Am na ñoo xamante ne nii ay jaaykatu diw lañ, ay jaaykatu diw lañ comme Mame Ndiaye Savon. Ñi ngi jaay de, ñi ngi jaay lu neex. Eva Séduction laa la wax, waxuma la sax Jojo Glow. Eva Séduction bi muy jaay diw, Mame Ndiaye kenn xamu ko. Eva Séduction maa ko njëkk a defal ay vidéo jaay diw savon. Mame Ndiaye Savon, génnal. Li ngay def ci réewum Sénégal, faaw xale yi wax ko. Xam nañu ko sax, gis nañu ko, ràññee nañu ko, waaye dañu koy waxaat rek ndax tubaarkàlla wax waxaat du bari wax. Yaa baax, yaa bari jom, yaa bari personnalité, yaa am xol bu rafet. Nee naa tubaarkàlla nag, kaay ma wax la ñaari baat: ku yor pee du xëccoo doos. Maam jiitu nga leen, sànni karawaas gi, daan leen jël bu gën dootul miim. Tubaarkàlla, nee naa la bu ñu doon nommé ci Sénégal influenceur bi gën a mag en 2023, yow la ñu koy nommé. Teel a nangu nanu nangu, Yàllaa la def ni nga def, ni nga mel nii. Du sëriñ, du kenn, sa ndeye ko liggéey rek nga màgg tontu.
Ci TikTok bi naan man la Maam Ndiaye, rakku Maam Ndiaye, ça va, yaa ngi ci jàmm, man la sa dex, man la sa dex bu Maam Ndiaye sa bopp. Yow de yaa ko tooy xabaar, yow bi ko tudd, xam ne boo tuddee sa dex dama ko wax jàmm.
Déedéet, ba moom daa dugal suñu numéro kay doo koy.
Sama yaay naan ma sa dex rek nga bañ, ma ne ko bañuma ko, jukkoo ma ma neexul. Sama yaay naan góor la, góor la, ma ne ko góor la, ba day wër di duul naan man la rakku Maam Ndiaye Savon gaare sama oto yi. Noonu la def bi may ñëw fii, mu àbb ma sama oto bu rose bi, rose bu gàtt bi, àbb ma ko rek daal di yóbbu oto bi doxaani jeeg. Ku ne di ma woo naa ma sa oto baa ngi fii, sa oto baa ngi fii. May woo sa dex jëlu ma, sama yaay di ko jëlu ma, ma vocal sama yaay vocal bu sens ne ko sa dex a ngi noonu dem na. Sama oto une minute laa leen may, oto bi nag gaare waat ci buntu kër gi, ngeen baas ko xulleeku ko. Yaay ji génn di ko wëri, yaay ji daa génn dem di ko wëri, ndax xam nañ sama rab bi bu ñëwee bu ma jàppee sa dex day duul rek di wër di doxaan, yoru dërëm. Raqu Maam Njaay la rek lay doxaane, xale yëpp topp ko naan raqu Maam Njaay laay génnal. Yéen a ñàkk fayda te manqué, yéen a manqué. Yow moom xabaan tey la sa dex di rey, ndax yaa ko tudd ci direct bi, yaa ko tudd ci direct bi. Boo tuddee ci direct bi dama koy xas. Moom xam na loolu sax. Wala bu numéro yi muy dugal yëpp day duul pour ñu naan raqu Maam Njaay maa ngi ci direct bi di dugal numéro yi.
C'est-à-dire dama nga lii bu la ko faale.
Duulkat la, maa leen ko wax. Ami Njaay gisuma ko waaye kontaan na.
Billaay kontaan.
Ami Njaay nga xam ne noonu sa dex la, kontaan na. Ami Njaay noonu sa dex la, kontaan na jamono ji, kontaan na naan sa dex xale yi, ndax xale yi jigéen yi da xam nga xamal la lañ bëgg succès.